Ci bind en 99, il m'a reçu le 11 juin 1999. Il dit au ministre d'État: «Ce garçon m'a fait une excellente impression, toppal ma ko, il faut le suivre.» Le bind, mais dama lay wax olof ba tey, toppal ma ko. Maak Ousmane Tanor Dieng, yàlla na ko Yàlla yërëm. Loolu kon man gis nga lii, génn ma ko. Ma jox la anecdote li tax mu gën a neex. Man su ma xamee Ousmane Sonko, Amadou Ba moo ma ko présenté, parce que dans le cadre du travail des impôts. Dëgg la, actuellement ñoom ñaar ñëpp samay xarit ne damaa bëgg woon Sénégal ne leen on peut avoir des amis, mais wàcc ak ñoom ci élection. Pas du jaaxle naan bëgguma ànd ak kii, déedéet. Man dama gëm sama Waaw, déedéet, du loolu.
Non, mais loolu la.
Nañ ko waaw, yow loolu la.
Non, loolu la.
Yow sa analyse.
Parce que par exemple nan ngay def, loolu mooy sa problème.
Déedéet, xam nga mënoon naa def li gën a neex.
Waaw.
Jàpp sama njàmbur.
Déet, mënoo ko.
Ah, lu tax?
Non, nan ngay jàppe sa njàmbur?
Waaw.
Te nekk nga par exemple am nga coalition ba pare. Yaa ngi Kaolack. Nit ñi dinañ ñëw di la seet si. Ñi ànd ak Ousmane Sonko dinañ ñëw, ñi ànd ak Amadou Ba dinañ ñëw. Xamoo koy àndal, nga ni noonu naa ber suma yoonu bopp.
Du noonu.
Ah.
Fekkee da ngay laaj daal, tontu naa la, jëlal ci li ma la wax. Damaa bëgg a won Sénégalais yi ne leen kii mën na nekk sama xarit, kii nekk sama xarit, te ma ne ànduma ak yéen seen idéologie. Man lii laa gëm. Loolu la dara moom ma ci tax a dugal, ndax ba ñu nekkee avant may su doon loolu kay li ma nekk maire a tax. Kon avant may nekk maire lu xewoon 2022, Yewwi Askan Wi amul woon candidat Kaolack, président de la République amul woon candidat Kaolack. Kon loolu fan la ko teg? Ñaareel ba mooy ma gëm ne on peut accéder plus haute autorité sans faire politique. Ma gëm ko. Loolu tax ñu ne ànd nawle, ànd liggéey. Ñun amuñ parti te duñ wut parti, te buñ yoroon pouvoir duñ am parti. Maa ko engagé fii, nekkuma ci ñu naan bu ma nekkatul pouvoir da duutuma damay démissionner sa parti. Man awma parti, du ma militer ci parti, te ma yoroon pouvoir du ma am parti. Damay bàyyi responsabilité citoyen comme maire, comme député, ku ko bëgg bëgg ko noonu. Gis nga politique day xaw a waay politique bi ñuy def léegi, naxaateeg meeting ak yooyu. Man moo tax gis nga sama système, meetingu ma, dajalu ma nit, damay dox fekk nit ñi. Ba ma duggee ci benn marché, li may wut ci meeting mën naa ko am 1000 personnes, mën naa wax ak ñoom ci lu matul 2 heures de temps. Kon loolu moo ma ci dugal. Beneen bi mooy nekk doomu daara, ñu jël ñu xaw ñoo beddi. Pape, dafa am lu garaaw a garaaw lu am ci réew bi te xamuñ ko. Nga may ma rek ma expliquer. Gis nga tey ñi ngi wax naan immigration, da nga ci ñëw, mais dama lay wax, man sama papa bi ma jàngalee ba noppi, man bi sama xel rek mooy naa dem liggéey ak moom. Mais sama doom xel mi nekkul ci loolu. Xëy na sax sa xelam mën na ci nekk, ndax man yor naa lu formalisé, mais dafa bari ñoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi yor lu formalisé, yor lu formalisé, am ay milliards, yóbbu seen doom ñu jàng ba pare. Ñooñ bu ñëwee fan la ñuy dem? Mënuñu dellu ci li seen papa di def. Lan la ñuy def? Immigré. L'immigration qui va venir dans les 5 ans, c'est beaucoup plus grave si on ne règle pas. Mooy immigration bi nga xam ne nii mooy ay cerveau ñooy dem, te commencé nañ dem. Loolu tamit ci li tax ma bëgg koo xeex. Te man gis nga li président wax sa naan je suis optimisé, man dugguma ci élection bi ne kut ko kut danaa ko am. Dama ciy def li ma ciy def. Bu ma Yàlla defee ma yor président de la République, ma yor ko. Bu ma ko yorul, ma delluwaat sama liggéey.
D'accord, Serigne.
Waaw.
Auchan nga njëkk ni da nga koy xeex.
Waaw.
Da ngaa mujj d'accord ak ñoom.
Auchan musuma wax ne dama koy xeex.
Ah si.
Déedéet.
Yow en tant que non.
Musuma ko wax.
Non Serigne, musuloo wax ni da ngay xeex Auchan, du ñëw Kaolack, du ñëw feneen. Lan nga waxoon?
Musuma ko wax.
Non, attends.
Léegi nag déglu ma wax la.
Serigne.
Xoolal, dans ce contexte may ma ma wax la li ma wax mu war leelaat. Xam nga dafa am ñaar ci investissement. Dafa am l'investissement public nga xam ne nii ñun ñoo dajale suñuy dërëm, cotiser ba pare jox ko état bi. Kooku moom damay xeex wala dama du ma xeex sax, ndax mënuma xeex état. Damay revendiquer, damay wax état bi ne ko waroo jël suñu dërëm yi ñu am di ko jox ay étranger, parce que ñoom ci seen boppam boo demoon Chine bëgg fa marché, xalaatuñ la ko jox, seen doomu réew lañ ko jox. Loolu marché public laay wax. Mais un étranger qui vient de l'étranger indi xaalisam investir, il est le bienvenu, même buy jaay électronique, même buy jaay bu may concurrence, même moom bu tijjee man ma tëj, je suis entièrement d'accord, parce que loolu mooy développement, parce que loolu mooy investissement étranger direct. Loolu mosuma ko wax. Auchan neel Auchan dafa am ñu ko doon xeex, gëmloo nit ñi ne leen Kaolack bëgguñ Auchan, mais ma ne ko fa, ma ne leen baax na, dem jëli mairie bi ubbi Auchan. Waaye man xeexuma Auchan. Auchan fa mu nekk sama kër, ci biir cœur de ville la nekk. Su ma ko doon xeex kon du fa nekk, ndax xeex ko mooy tëjal ko ko.
D'accord. Alors biir cœur de nga ni sama kër la nekk, pourquoi nga ni cœur de ville sa kër?
Sama kër la, parce que cœur de ville état bi moo ko yoroon, defar ko ba 2007 mu càng mënut a dem. 2009 man maa fa dem xoolal ko sama bopp.
Cœur de ville lu fa nekkoon ay bar ak ay jaan ay lu ne fa nekkoon, kenn ñemewu fa dugg. Ma dem soumissionné, ñu defal ma contrat boo xam ne dafa jaar conseil des infrastructures.
Waaye suuf sa moomoo ko.
Waaw, déglu rek may ma.
Waaye suuf sa moomoo ko.
Su ma daanee rek da nga comprendre. Su ma daanee rek, conseil des infrastructures, décret DCMP approuvé ko, ñaari ministre ab def ko. Ma dem ba may dem, li ñu ma njëkk mooy kii ko laal da ngay dee, jinne jeeg rab yeeg yooyu. Ne ma ne leen li Alxuraan di wax: allazina qaala lahumu naas inna naas qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imaana. Yàlla moo ne képp koo xam ne ñi dañoo dajaloo di la tiital pour nga ragal na la doo liggéem waxaalu hasbunallah. Ma def ko. Tey cœur de ville boo demee lépp fa nekk, ay xale yi am nañ fi mu kiyee, supermarché ba tijji na, ay tailleur ña nga fa, ay artisan fees fa del. Église bi sax dafay dekk di def ay meesam, jumaa nga fa, jàkkaa nga fa, lu ne nga fa am. Concert bu ñuy def fa lañ koy defee. Foire bi gën a mag nga xam ne nii mooy référence Sénégal, 350 000 visiteurs ma nga fa, télé ak rajo ma nga fa. Les emplois là-bas boo ko xoolee, parce que cœur de ville bu tëjoon, y a 4000 emplois wala 5000 emplois yu fay nekk. Mais kooku état bi jox ma ko ba 2033 laa ci mën a génn sama loxo. État bi daf ma ko jox un CET, mooy construction exploitation train bi. C'est un lieu privé qui appartient au groupe de CCBM. Moo tax ma ne la sama kër.
D'accord. Léegi Serigne, wax nga léegi lu jëm ci foire bi. Dégg nga ñi nga xam ni nee nañ nga génne leen ci bu ci dugal seen logo parce que niñ koy doxalee ñoom ànduñu ci. Loolu itam noo ko gisee?
Waaw, loolu dama lay expliquer tuuti rek. Foire bi, Alaaji Idrissa Gueye moo créé woon lu ñuy wax Foreca, lu ndaw la woon. Bi ñëwee ñu dynamiser ko, def ko foire internationale. Ah, damaa gisoon nag chambre de métier dafa am andin wu rafet entre Alaaji Idrissa Gueye et Alaaji Seyni Seck. Alaaji Seyni Seck bàyyi jox ko kenn, kooku benn at la ci nekk. Xam nga problème bi du problème mu foire. Ñun dañoo nekk ci programme pour jàppale artisans yi pour ñu mën a dem, parce que chambre de métier dafa nekk moom def fa dara. Deful dara, ah, defarul dara artisan yi, amul dara. Xam nga keroog président ngi taxaw mu naan village artisanal. Yow ñu ngi la jox village artisanal bu taqaloog maire bi, place bu bëgg a dee, defoo fa dara, nga naan da ngay yóotu beneen. Boo yóotu beneen da ngay dem ci ku ko yor, muy maire, muy kii, muy sëriñ bu bi. Loolu amee, mais ñun xanaa koy bokk da ngay ñëw nga associé, da ngay ñëw nga dugal sa dërëm, da ngay ñëw nga dugal sa xalaat. Mais ñun mënuñ ko woon a génn, jox nañ ko cër bi bu amee ñu jox ko discours. Mais bu fekkee yow da nga bëgg ci chantage, yow bëgg ci loo def sa poche, ah, nga bëgg tamit dikk naan di wax waa Kaolack waaye lu du dëgg, naan sëriñ bi dafa ma woo këram, ah, ma bañ a ñëw ne ko maire Touba la ma fekk. Ba ma woowee dama ne ko nekkuma Kaolack, ba ma soxlaa paasal ñëw Touba, mu ñëw Touba. Kiy ñëw Touba di ma fekk sa kër dana bañ a ñëw sama kër. Te sama kër xanaa ki lay woo di la wax kaay ma recevoir la sama kër, mais il a une affinité avec toi. Man mën naa recevoir nit sama bureau te du ma ko recevoir sama kër, mais ku ma mën a recevoir sama kër rek mën naa la recevoir sama bureau. Dafa am yoo xam ne nii, dafa am loo xam ne nii politique la. Actuellement ñii dañoo perte mairie bi, lu ne daj nañ ko, lu ne daj nañ ko, bu dee ay milliards joxoon nañ ko pouvoir public. Pape, dëgg rek moo am solo. 34 000 voix la am, Benno Bokk Yaakaar am 14 000 voix, Yewwi Askan Wi am 3 000. Tu as vu Kaolack ont décidé.
Loolu circonstance la rek.
Non, du benn circonstance, c'est la réalité. Pape, keroog ba nga may jël fii, xoolal, une semaine avant, 15 jours avant, wax naa ne résultat bi 70 %. Li ma bett mooy 6 % yi laa xam ne mu rëcce, mais wax naa la ko 70 % laa projeté woon, 6 % du circonstance. Gis nga ñun. Duñ Amul.
Mais circonstance loolu. Loolu benn vague la, fépp la ci Sénégal.
Non, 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 non.
Loolu vague la, loolu yow xam nga ko, Serigne Mboup, xam nga loolu sax bu baax.
Bu doon vague boobu Yewwi Askan Wi gañ a Kaolack, da ngay xam ne man de su fekkoon tey damaa dem ci Yewwi Askan Wi, man nga ne vague la, mais pas bii du vague, bii ñun la ànd nawle la, parce que dañ faa bàyyi bii, bàyyi fi bii, dem am ko. Bu ñu jiitu woon sax 40 % sax ñooy gagné. Bon, ok, léegi bi loolu amee, xoolal tey politiciens ñi ngi ñëw, ñi ngi manipuler personnel bi, manipuler nañ personnel bi ba sonn. Gis nga coow li fi am, réussir uñ ko. Léegi ñi ngi ci kër diine yi di manifeste, di man di kii. Mais li ci gën a neex mooy Sëriñ Maay Ibrahima Niass mu ne ma: "Sëriñ, yaa ngi setal dëkk bi, setal dëkk boobu nga bëgg a setal xol yi." Wax boobu dafa diis, dafa am solo ci man. Ña ngay manipuler ASC yi, ña ngay manipuler. Léegi nag ñu dugg manipulation bu léger ci ay affaire chambre de métier, chambre de commerce. Nga xam ne yow chambre de métier, un acteur artisanal, boo ko teree chambre de commerce, lor nga ko. Lieu public la te fa la amee registre de commerce, fa lañ ko mën a encadrer. Yow métier am rek nga ko mën a encadrer. C'est-à-dire aujourd'hui xam nga li metti Sénégal.
Waaw, léegi ban impact la mën a am ci foire bi buñ ci génne?
Dara, zéro.
Non, bul wax loolu itam.
Man maa la ko wax, zéro.
Ça peut être même positif.
Non, da nga koy wax noonu pour saboter, mais xam nga ni par exemple artisan yi mënuñu génn ci foire bi ba pare te du am impact.
Li ma la wax kay zéro. Déedéet. Neel président chambre de métier génn na ci, moom sax wax na ko ci discours am, nee na terewuma kenn, xam na ne mënut a terewa kenn. Artisans yi ak commerçants yi sont très libres. Soo leen waxoon tey pour dem ci, dañuy xool ba xam fu seen njariñ nekk. Sont très libres. Képp ku yaakaar ne da ngaa yilif ay nit, ba ci man mii ma naan Kaolack maa yilif waa Kaolack, déedéet. Tant que maa ngi nekk ci seen njariñ, danañ ma topp. Seydina Ababacar dafa waxoon ne na ngeen may topp tant que maa ngi nekk ci leen neex Yàlla ak yonent bi. Bu ma ko toppatul, bu ma ko defatul, bu leen ma topp. Kaolack waaye laa lay wax, tant que maa ngi nekk ci seen i njariñ, topp leen ma. Bëgg ma ko nekkul, bu leen ma topp. Ñi nga xam ne nii nag ñoom dañuy bëgg toog muy dox wala wax muy dox, ñooñu moom du ma nekk seen njariñ. Bu asamaan si buñ doon xiinal sax, dañuy xiinal rek, mais taw du am. Te man 5 ans yi ma fi am, kenn mënu ma fay jële. Xanaa ma dem présidence démissionné. Amul, mënuñ ma fay jële. Ay kii la ñuy wax délégation spéciale, xamuñu, jànguñ. Te gis nga Pape, dafa am lu garaaw a garaaw a garaaw loo xam ne nit ñi dañ koy foowe. Gis nga maire, il est protégé par les lois. L'injure boo xam ne da nga ko def maire, moog magistrat, loi bi waxul, waxul procureur, waxul kenn. Dana lorsque un ou plusieurs magistrats de l'ordre administratif ou judiciaire. Man magistrat administratif la. Ñoo ñëpp ku leen ci topp ñu am problème. Mais dañ leen ko war a wax, dañu war a xam ne maire, il est protégé. Il est protégé parce que mënuñu jël baatu dëkk jox ko kenn ba pare ay nit naan def na léegi. Gis nga maire, pour nga mën a dugg ci gestion am sax, il faut nga dénoncer ko ci cour de compte wala président de la République dénoncer ko ci AGE. Mais yow amoo droit en tant que citoyen nga xëy di wax naan maire jël na xaalis bi dugal ko fii, dugal na fii. Yow loolu du sa rôle. Sa rôle mooy bindal cour de compte, bindal OFNAC, bindal ñële, wala nga bind maire wax ko ne ko lii tey na sama xel. Mais leneen loo ci def, injure la wala diffamation.
Mooy da nga ciy waxaale coowal 50 millions yi ñu waxoon ci gàmmu gi ak yooyu.
Moo indi waxu Adja Seynabou Diallo mi, ndax ci loxoom lañ ko tegoon. Moo ko indi. Man affaire boobu du man moo indi wax ji. Wax ji moo continuer bañ dem ñi doon porte plainte, porte plainte mu de soxna Baye Niass lañ porte plainte. Nañ ko xam na nit ñi ñëw su porte plainte ñu sëriñ boobu, dañoo dem porte plainte Adja Seynabou Diallo. Loolu nag moom ma merloo. Man kaasuma de, man damay dem toog Alfayda, ubbi micro bi ne lu neex waaye na wax, ma tontu ko. Waaye nag su ma amee nit ku baax, ku ma bañ a ñàkk, ku ma bëgg mu di ma jàppale muy liggéey, ku ko laal laal ma. Te li ma yëkkatuloo mooy soxna Baye Niass lañ laal, te waa Kaolack ñu ngi dégg li may wax, te ñoom ñoo ko waroon a protéger.
D'accord, alors.
Gis nga kooku biñ dikkee ma boole ko ak avocat mu plainte, dafa di ko xool mu ne samay doom lañ, duma porte plainte. Ma ne ko yow da nga baale, mais man.
Doo baale.
Déedéet.
Te bëgg a yore réew mi.
Déedéet, su ma nit Déedéet, gis nga.
Te bëgg a yore réew mi. D'accord.
Gis nga yor Pape, déedéet.
Non, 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 Serigne. Non, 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 Serigne.
Pape, doo commentaire.
Non, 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 Serigne. Non, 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 Serigne.
Pape, doo wax.
Non, yow doo, non, doo baale, doo baale. Non, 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 yow doo baale.
Doo ma tënk foofu.
Non, non.
Doo ma tënk. Xam nga l'islam.
Non, yow doo baale.
Pape,
Non, loolu wax nga ko, loolu leer na te ñëpp xam nañ ni doo baale.
Déglul, déglul ma àggal, doo ma tënk.
Mais xam nga ni baale, baale, baale itam Baale aussi, baale waru garu jullit la.
Doo ma tënk. Déedéet.
Baale lu baax la, xam nga loolu.
Alquran dane walakum fil xisaasi hayaatun yaa ulul baabi. Adduna bu dox mooy ku tooñ ñu teg ko ci yoon. Wali man intazara ba'da zulmihi fa ulaika ma alayhim min sabilin. Ku tooñ ñu fay ci yow, dara nekk ci loi. Boo déggee loi, li tax ñu di ko teg, li tax ñu di ko teg mooy ku tooñ ñu teg ko. Léegi nag ki dikk taxaw ne sëriñ bi maa la tooñ, baal ma, kooku ab jullit war na koo baal. Képp ci ñoom ku ko def, ku dikk ma woo ma sama téléphone ne ma baal ma, ma dindi ko. Mais bu fekkee yow dañ la koy wax ngay gën di dolli, mais dañ la yóbbu ci yoon, parce que tooñ boobu dañ, man je suis un magistrat, kon damaa waruma toog ñuy tooñ di yàq ma taxaw di leen seetaan. Déedéet, kon maa ngi mooy Yàlla, ndax damaa war a atte ay nit, damaa war a joxe exemple. Kon dama lay wax Pape, kii tenu nit te kooku teniwul, kooku moo tooñ Yàlla. Ki fekk nit ku tooñ nga, yow ku nit ku tooñee dikk ne la gis naa la keroog nga toog ak Mame Mbaye naan ko baaleel, mais bàyyil ñu tooñ.
Non, non, Xoolal bu léegi ma ne man xoolal.
Baalu.
Mais bul baale mais Léegi xam nga Serigne, bul baale, li jeex na.
Nga tooñ naan ko bàyyil ñu tooñ baalu. Man may baaleeg may baaleeg may baaleeg may fayu sama yoon, c'est à ma décision personnelle.
Non, mais non, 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 waa Serigne. Non, Serigne. D'accord. Léegi su la neexee.
Waaw, man may baaleeg du ma baale.
Ah, d'accord, mais Serigne.
Sama décision personnelle, du ma tooñ de, mais ku ma tooñ ñaar laa maanaam. Nit ñi lan la ñuy def politicien mooy ku la tooñ nga yebal ay nit ñoom tamit ñu saaga ko. Man du ma ko def. Man boo ma ko tooñee damay dem yóbbu la ci yoon. Bu yoon ne yaa am dëgg, yaa am dëgg. Ba ñu ma nag su ma tooñee ñu yóbbu ma ci yoon. Te noonu lay doxee.
Waaw, léegi Serigne.
Waaw.
Yaa ngi war a dem ci élection, dafa laaj xaalis.
Waaw.
Fan ngay jëlee xaalis boobu?
Est-ce que question la?
Serigne Mboup, fan ngay jëlee xaalis boobu?
Est-ce que question la? Yoruma xaalisu état de, loolu rek laa.
Non, waxuma la, mais doo jël xanaa xaalisu entreprise naan da nga koy campagne.
Waaye dama ne la.
Non, waxuma yoru nga xaalisu état, waxuma la loolu. Li may laaj mooy dama ni Serigne, Xam nga ni ay milliards mooy campagne, ay milliards mooy gagner élection. Dama bëgg a xam, est-ce que da nga yor xaalis bi wala fan nga koy jëlee?
Yor naa xaalis bi.
Non Serigne, ok, léegi li ma bëgg a xam mooy da nga am ay partenaire wala da nga yor sa xaalisu bopp boo xam ni ci nga ko bëgg a def?
Sama xaalis bopp moo ko bëgg a def te ci laa koy def. Xanaa ba ma dalee léegi léegi am naa lu ma denc nag.
Loolu ngay jël.
Ça n'a rien à voir avec les sociétés. Les sociétés, dërëm jëluma ko ci. Xam naa am naa lu ma denc nag, wala am naa samay biens yoo xam ne boo ko jaayee man ci def li may def.
Non, da nga pare pour jaay say bien pour def ko ci.
Man daal Pape, danaa campagne te am naa xaalis, lu yemal foofu rek.
Ok, non mais dama bëgg a xam aussi, moo tax ma lay laaj ci xaalis bi.
Bu dee booy laaj, tontu naa la.
Ok, ci beneen wàll mooy Serigne bu paasee Serigne Mboup ci àndu nawle, ñan nga ñu ci mën a présenter ci ay leader?
Xam nga Pape, pour l'instant li ngeen di tuddee leader, man góoma ko. Man pour l'instant staff bu mel ne man laa àndal, bu def dara, bu am xam-xam, bu indépendant.
Ah, loolu leader la.
Waaw, d'accord.
Non, ñooñu leader lañ.
Waaw, d'accord.
Ñooñu laa lay laaj.
Léegi nag Pape, jàppal ne man je suis le président de l'Union des chambres de commerce. Est-ce que xam nga élection chambre de commerce moo gën a compliqué élection maire? Xam nga toog ci télé naan diw ak diw mën na àndal te ñoom dañuy politique. Dama ne bala maa dugg ci coalition, ma jaar ba jàll parrainage. Bu ne lee tari alxuraan, da ngay dem ba tari ci daara ji ba noppi. Fi ne nii kan kii la nu ñuy tuddate candidat à la candidature. Bàyyil bu ma nekkee candidat nag, da nga gis sama staff. Mais ku yor mairie, gagné mairie.
Non, yow kay bu say parrainage matee ba ëpp, sa candidature kay
Waaw, mais xam nga doomu aadama.
Yow nee nga say parrainage mat na te amoo ay doublon. Réglé nga problème doublon yooyu.
Non, Doublon interne laa wax ne awma ko, doublon externe xaw ma, parce que yow xaw ma ko. Doublon interne laa wax ne awma ko, doublon externe conseil constitutionnel rek moo la ko mën a wax. Loolu laa wax, dama ne la pour l'instant du ma fi nekk di ndamu, du ma fi nekk naa nangam, damaa nekk ci yoon bi. Bis bu ñu xamee ni wax nañ ne Serigne Mboup candidat la, bu boobaa da ngay gis staff boo xam ni mi ngi fii, mi ngi ci bitim réew, ay sénégalais pur sang ci lépp. Pape, yow jàppal ne CCBM du lu ndaw. Gérer CCBM moo gën a compliqué gérer état.
Looy wax ni?
Fuuf fuuf, te bàyyi te laaj ma lu tax, laaj ma rek ma wax la.
Serigne Mboup.
Nee ma lu tax.
Non, loolu duma la ko sax laaj. Serigne Mboup, loolu mën Non, loolu mooy lan quoi?
Bàyyil ma. Gis nga état.
Gérer.
Gis nga état.
Gérer CCBM moo gën a yomb gérer état.
Fuuf, gérer CCBM moo gën a yomb CCBM moo, c'est-à-dire waxuma gérer, dama ne CCBM moo gën a jafe. Yow li ma lay wax, yow li ngay wax sax, fi ngay wax sax da nga ko gérer CCBM.
Mais loolu nga wax moo gën a jafe, loolu nga wax.
Gérer état, xam nga lu tax? Fii yow yaay produire li ngay consommer, yaa koy produire. Fee dañoo defal ba pare ne la sa budget ngi noonu, gérer. Xam nga loo soxla.
Non, déedéet, sa mais yow Serigne yaa ngi juuma. Budget bi yaa koy régler. Budget bi yaa koy uti. Dañ naan la budget baa ngi nii, mais uti ko mu ñëw.
Mais am na ay organes.
Non, boo nee ma dañu gérer ba pare tegal la budget ne la utiliser.
Pape.
Non, bu doon loolu la mu yomb.
Pape.
Mais looloo tax mu jafe.
Pape.
Budget bi ñu la ni tant de milliards la, mais liggantil budget boobu mu nekk à 100 %, mais loolu moo jafe.
Pape, gérer naa fonds public, la mairie. La mairie, c'est un mini état.
Non, Non, mais bul ma wax ni ma gérer CCBM moo gën a jafe.
Li ma la wax man Man li ma gis.
gérer état. Waaw.
Li ma gis ñu di ko gérer, man xanaa Pape, jàppal nag pratiqué naa état yépp. Abdou Diouf li la wax ci man, Ablaye Wade taxaw na, ñëpp taxaw, mu ne Serigne Mboup mii, Ablaye Wade nit ko am xam-xam, mais mu ne ni su la neexee ma teg Serigne Mboup mii, projet bu ma ko andil, muy bu mag muy bu ndaw, mu dégg doom mu wax ma ci solution. Man pratiqué naa Abdou Diouf, pratiqué naa Ablaye Wade, ànd ak moom voyage du bari, toog ci keppaaram, fekk ay rencontre avec les ministres, lire ay documents. Macky Sall la même chose. Kon su ma ne lee Pape, gérer entreprise CCB.
Non, loolu Non.
Pape, ñii fi nekk ñëpp di wax. Pape,
Non, Serigne, loolu moom retiré ko.
Pape, ñii fi nekk, Pape.
Non, loolu moom retiré ko quoi. Loolu moom, non, loolu dafa graaw li ngay wax nii. Li ngay wax nii, loolu dafa graaw.
Waaw, léegi ma wax la.
Non, loolu moom dafa graaw.
Ah, Pape, ma wax la.
C'est-à-dire non, gérer CCB moo gën a jafe gérer état.
Pape.
Mais loolu sax du wax bu rafet ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk état.
Pape.
Loolu du respect sax ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk état.
Maa ko répété.
Non, loolu kenn du ko wax.
Waaw.
Serigne.
D'accord.
Gérer CCB.
Je le répète et je le réaffirme.
Non, Serigne.
Pape, xam nga lu
Non, est-ce que xam nga état yow? Est-ce que xam nga ko? Soo waxee li ngay wax nii.
Pape.
Waaw.
May ma àggal rek ma wax la. Xam nga dara.
Ah non, attends.
Xam waaw, may ma rek ma wax la. Xam nga dara lu xam. Ñii fi nekk ñëpp di wax, koo fi joxoon CCBM 6 mois mu tëj ko. Yow xam nga li ma la wax, sa site bi.
D'accord, léegi Serigne, mën nga ma. Non, Serigne, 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 Serigne.
6 mois mu Parce que pression Pression bi ngay jot ci public, nga xam ne da nga am un pression emploi, am pression service public, am pression Concurrent, am pression environnement, am pression say concurrent, am yëpp.
Non, Serigne.
Kooku état amoo loolu lépp.
D'accord.
Avancé.
Non.
Waaw, d'accord.
Yow waxoo, yow li gën a tuuti ci état rek mu compliqué di sécurité intérieure ak extérieure.
Loolu Loolu dafa am ñu koy.
Loolu da nga ko xeeb. Loolu rek laa lay wax ci lu gën a ndaw.
Pape, xam nga Pape, soo xamul état da ngay bàyyi ñun ñu xam état, liggéey ci état. Li ma xam ci état, xamoo ko ci état.
Ok.
Avancé.
D'accord. Léegi Serigne, dama la gis Pikine, nga dem fa doon seet say sympathisants. Ba coow am fa, commandant bi ñëw, nga ne ko noo amoo sañ-sañ ci li nga def. Lu tax nga wax ko loolu?